Hola, yo soy Javier.
Salaamaaleykum mbokk yi, man la Oumy. Ñu ngi leen di dalal ak beneen vidéo buy wax ci grammaire espagnol. Mbokk yi, di leen wax tamit ne am nañ chaîne WhatsApp interactif ngir jàng espagnol ak wolof ak ay tàggat yaram, ay défi ak ay jeux yu bees yu neex. Di leen wax ngeen compartir ko c'est dooyu jàng ak jëfandikoo ci askan. Tey dañuy jàng verbe ser ci espagnol. Première partie bi, ñu wax ci conjugaison verbe ser. Ci wolof amul conjugaison verbe ser comme ci espagnol, moo tax fii dañuy wone sujet plus verbe ser ci espagnol ak nuñ koy wone ci wolof ak ndimbalu particule wala adverbe.
Yo soy.
Man la.
Tú eres.
Yow yaa.
Él es.
Moom mooy.
Nosotros somos.
Ñun lañu.
Vosotros sois.
Yéen ngeen.
Ellos son.
Ñoom ñoo. Deuxième partie bi, ñu ñëw ci tegtal jikko yuñ judduwaale.
Mi padre es inteligente.
Sama baay dafa muus.
Barcelona es preciosa.
Barcelone dafa rafet.
El móvil es muy rápido.
Téléphone bi dafa gaaw lool.
El arroz es blanco.
Ceeb bi dafa weex. Troisième partie, ñu ñëw ci liggéey.
Yo soy profesor.
Man jàngalekat la.
Su padre es médico.
Papam docteur la.
Ella es enfermera.
Moom infirmier la.
Nosotros somos albañiles.
Ñun dañuy liggéey ci tabax. Quatrième partie, ñu ñëw ci cosaan.
Carmen es de España.
Carmen mu ngi cosaanoo Espagne.
Este teléfono es de China.
Téléphone bi mu ngi jóge Chine.
Nosotros somos de Gambia.
Ñun Gambien lañu.
Ellos son colombianos.
Waa Colombie lañu. Cinquième bi, ñu ñëw ci bërëb bi di xew-xew amee.
La clase es en la academia.
Classe bi mi ngi ci académie bi.
El concierto es en el auditorio.
Concert bi mi ngi ci salle bi.
La boda es en la playa.
Mariage bi mi ngi ci tefes bi.
La reunión es en la oficina.
Daje bi mi ngi ci bureau bi. Léegi xam nga naka lañ koy jëfandikoo, naka lañuy jëfandikoo verbe ser ci espagnol. Soo buggee wéy di jàng, defal like te bind lu neex ci comment. Ñu gisee ci beneen vidéo, incha Allah.
Hasta luego, familia.